Kon nag war na noo seetaat seen bopp. Te am na dénkaane bu mu wax nag boo wax ne dégguma benn sëriñ wax ko te wax na ko soog a dem te bàyyi na la fii ci mi ngi ci erreur bu rëy boobu ñun ñëpp it ci lenn. Wax na maam Thierno bi mu bëgg a dem na ko Thierno de maa ngi bëgg a tukki tukki boobu dinaa ci yàgg lool te bu ëllëgee dinaa naqaree gis lool. Sama yoon wii ne gis naa ci mbooloo mu ci dugg moo xam ne da cee bokkut. Xam ngeen maamo ñu ne ko déedéet balaay sa mu ne mbooloo mu daje fi bara bana ma neen mbooloo dage ci fi duggaat ca fii te ñëpp di ma tuddoo te genn wàll gépp ay naafeq lañu. Ñooñu nag topp naa leen di leen topp ak seen mbooloo moom fa mu tàmbalee ba fa mujj ñëpp sawara la ñuy dem. Te Thierno loolu metti na ma lool. Sama borom moos romb na biir yoru yoru bi yar jëm ci mbooloo mi te loolaa doon bañ. Bañ fi jébalu see am na lu ma leen digaloon neewoon naa leen lu ci waay mën di liggéey bu liggéey ba noppee la ca Yàlla tudde asaka seet leen ña nga xam ne ñoo leen di jiite ñi seeni yilimaan ñu wax leen ko ngeen génne asaka ja te jox ko ña ko yeyoo. Su ko noppee nag addiya ca des addiya ji ma leen di laaj nag man doyuma ko dara duma ko lekk duma ko naan man lu ma waay jox loolu Alxuraan tegal fi suuf laa lay wax. Waaye nit alal da ko jege daf jege xolu borom. Ma bëgg nag loolu li leen gën a jege nga xam ne moo leen gën a tax nelawatul leen lekkatul leen naanatul leen ngir bëgg alal. Alal jooju da ngeen ci am ngeen di ko delloo Yàlla te di ko jaarale ci sama loxo. Man de lu ci waaye jaarale ci sama loxo dama la koy dencal ba du yàqu dolli la ko ba du jeex ma delloo la. Addiya jum mën a doon ba ko borom yëgee ba mu ko jógu 70 jëf man gàddu naa ko ci naa ko fa 70 yëf. Fukk bu njëkk ba bu narul woon a gudd fan ci moo koy may fan bu gudd. Fukk ba ca des bu narul woon a jaboot moo koy tax a jaboot. Fukk ba ca des bu narul woon a am wërsëg moo koy may wërsëg. 40 yi nag du ci jot laloo ndey jooram ci biir bàmmeel borom. Loolaa waral man bëgg ngeen sonn ci addiya yi waaye man du lu may jëriñoo. Waaye Ceerno mun ko Mbakke ma ne ko gis naa ci taalibe yooyu ñi la ñuy joxe ci addiya ak la ca des buñ doon sarxe ngir Yàlla duñ joxe lu yées loola. Te loola yëg naa ko lu ci waaye di joxe rek ba nga koy joxe ak la ca des lépp yëg naa ko. Waaye Ceerno loola méttu ma xam nga lu ma ca méttee ma ne ko déedéet balaa sax ne ko ku ci gis jigéen joo bëgg mu jaral lu lépp loola. Dégg loolu nag ñun ñëpp kenn ku ne war ngaa xasee ba xam yaa xam li ngeen fi indi kenn ku ne am nga lu ëpp loola te mënoo ko joxe te mën nga ko ci jigéen. Danaa dem nag ba bàyyi leen ak jigéen ñi. Lu tax loolu lu tax sëriñ si duñ ko wax taalibe ñu jël ko mat naa wax de. Seen doom yu góor yi ku ci amati doom yu góor na ma ko tudde te tudde ko saa yi doom ak saa yi rok te bàyyi seen bokki bopp yi ngeen di tudde ay doom bii seen lismal fu suuxu ba de limaan Yàllaa ko ci Alxuraan. Di leen nga tudde doom ndax man tuddu doom ak tuddu dëkk ak tuddu téere sama borom dafa ma ko tànnal te yéen a taxoon ma di ma ko tànn. Bàyyi leen seen bokk yi ngeen di tudde ay doom ne ay séréer. Loolu sëñ bi ko wax de. Ku ci amati doom it bu di ju góor bu amee yetti at jox ma ko ma defal la ci lu benn bàyyi mënul ci doom. Doom joo seen muy waaxuy man mën naa ci lu bàyyi ma mënul. Daaray tarbiya tarxiya tasbiya Abdul Xaadir Jilaani junne ji la ko sunu borom jaaroon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox leen ko. Dafa dem ba far ngay kenn du man mii lañ ko joxalaat ne ma dekkalaat ko. Te Mbakke Kajoor la Jibril fekk ma foofee ne ma sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga yeesal daaray tarbiya tarxiya tasfiya. Ma bëgg nag ku amati doom na jaar ci daara tarbiya donte ñetti fan. Keroog ba ma ko santaanee ba mu ne yéen ñëpp ku ci ne xam naa doom ji war a am ci àdduna, xam naa sa digg yi yaata dooma ci ne, xam naa sa xolit loolee baa ko waxee ndax da nga ko def doo ko def te genn wàll gi li ma bëggoon duñ ko def yéeg naa ko. Waaye du tee ka ma ko sant moom lam ca bëgg loola dana am. Loola ku ci sa doom nekkul ci daara tarbiya yaa xam waaye moom loolu la wax. Te sëñ Modou Moussa tarbiya na def na jëwriñ, sëñ Fallu def na jëwriñ, sëñ Omar Mbacké def na jëwriñ, sëñ Massamba def na jëwriñ, sëñ Manoumbe def na jëwriñ, Cheikh Ibrahima Fall def na jëwriñ, Cheikh Ibrahima Sarr Issa Diène ku ne def nga jëwriñ ci kër sëñ Tuubaa waaw. Sëñ Massamba meeg sama baay ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ñoom ñeent ñoo bokkoon jenn daara. Man mi maa ngi lal boo xam ne sax jërut wax waaye ñoom daal juróom-ñeenti at bokk nañ ko benn lal. Waaw kenn ku ne ci ñeent ñooy ma la wax bindal nga sëñ Tuubaa 40 kaamil yi manqué ñaar